Waaw, gis ngeen ko, ñoo gisandoo cérémonie bi ni mu dukkee. Gis ngeen porte parole bi li mu wax lépp, macha Allah, jëlal nañ leen ko. Léegi nag balaa gaay di dem, gis ngeen gaay ku nekk rek yaa ngi fexee dem sa dal, seeti sa dal fan la féete nga dem fa. Balaa gaay yi nag di dem seen dal yi, dinañ leen jëlal seeni réaction. Ñu daal di dugg rek di jéggoo xool gaay yi nag naka lañ dundee tey jour bi nga xamante ne mooy journée wu appel bi nga xam ne dañ koo woote. Maam Limaamu Laay moo woote appelam bi muy tey di suba incha Allah. Kon ñu jël gaay yi di jéggoo nañu la.
Maa ngi leen di delloo ziar waa KS TV, ñu ngi leen di ziar lu bari, di leen ndokkeel ci bés bi te di leen jaajëfal.
Tey appel bi tey mooy cérémonie bi, suba it day am Yoof incha Allah. Ñu gis cérémonie bi, macha Allah, li ci sang yi waxtaanee muy lu am solo, ndax mën nga ñu ci dikkalaat tuuti rek ci lu gàtt.
Waa appel moom ñu ngi sant Yàlla di wax ni dañu baaxoo di def cérémonie d'ouverture bi, ñu jox ko yonte Yàlla Isa mi nga xam mooy taawub Seydina Limaamu, muy ziyaara. Suba nag ci yoor yoor muy waxtu waaye ba bàyyi laay taxawe woon woote aji boo daay laay, ñu dem ca bërëbam ba daat ka fay fekk nag daa di feddali sunu ngëm ci moom ak biral ni Yàlla moo ko yónni baat boobu, santale ko Yàlla daal ci bis boobu.
Say fant am na lu ñu sox, say fan sa am na lu ñu soxla ci yow. Aji boo daay laay googu nag danoo bëgg nga may ñu ci rek.
Aji boo daay laay du wax joo xam ni mindeef mu jug wax ko kudul koo xam ni Yàlla ko wax loo, ndaxte wax ko waat la, bu leen weran te waat wu jëm ca Yàlla. Ginnaaw Rasululaay déggu leen koo xam ni taxaw na wax ni Yàlla moo ma yónni, kudul imaamul maadiyul muntadu, Yàlla ko soo jo sooblu ku ko soobul xataru. Aji boo daayalaay la fi wax mooy yonnen bi laay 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 laay. Yàlla na leen Yàlla fay waa KS TV.
Macha Allah, kontaan nañu ci yow bu baax, jërëjëf jërëjëf.
Baax laay Maxtaar.
Maa ngi leen di ziyaara Laay Mamadou Matar.
Waaw laay laay, yow tur bi nan la?
Seynabou Laay, soxna Seynabou Laay. Ñoo ngi nuyoo di baalu ak mbooloo mi. Nit ñi namoon nañu appel bi, nit ñi ñëw nañ si jàmm, te ñaan yi fi ñaan yal na ko Yàlla nangu si barke Baay Laay ormay maam Seydi. Sénégal Yàlla wasaare fi jàmm ak yeneen réew yu dul Sénégal sax. Yàlla defal njaboot gi, teg leen si yoonu siraatal mustaqim, def leen dëgg-dëgg jullit. Yal na Yàlla may xale yi liggéey ba ñu am si lu ñu jàpp, ba kenn bañ a agressé, kenn bañ a def lépp si barke Baay Laay ormay maam Seydi. Kontaan nañ si yéen tamit torop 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 torop. Nit ñi namoon nañu appel bi, macha Allah, nit ñi ñëw nañu, wuyu se nañu. Yal nañ ko célébrer si bismillah, jeexal ko si alhamdulilahi rabbi alamina, barke Baay Laay ormay.
Dégg nga loolu? Waaw, mais so tey moom fi nga nu fekk nii fii la nu bokk, te yaakaar naa du nu def lu mbég ci rek di kontaan ci li fi sëñ bi wax lépp. Yaakaar naa dégg ngeen ko, muy doon ay kaddu yoo xamante ne kaddu mbégte la, di kontaan bu baax a baax a baax nag, waaw.
Macha Allah, di kontaan. Gis ngeen ko, yéen da ngeen di bégal doomu aadama yi nekk ci milieu bi, waaye nag ku ci nekk rek dafa am foo bokk, te ku ci nekk fuñ la fekkee fi nga bokk dañuy xam ne carrément gis nañ ne fi nga bokk wane nga ko bu baax, te da ngeen koy wane. Muy kenn ku nekk ci yéen nag, muy ko xam murid la, xaadir la, tiijaan, ba ci tey laayeen fi ñu ñëw ni tey. Appel bi tey, xalifa bi tey di nekk première appel am mu toog, noo leen dundee loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Xam nga li ñu fi wax léegi di fàttali ko Serigne Abdoulaye, yaakaar naa kenn dootu ko fàtte. Kii nga xam ne moo fi toog tey di xalifa, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi. Di wax ne Serigne Abdoulaye ku ne xam na ne daw na ci diine ba mission bi nga xamante ne ni tey jii moom la yoroon, mu bàyyi ko fi, lépp doon lu rafet, kenn mënu ko fàtte nag, di koy fàttaliku saa su ne. Di kontaan ci kaddu yi fi sëñ bi yëkki, kaddu la yoo xamee soññaat la, te yaakaar naa ku fi jógee rek war ngaa dem xoolaat sa toogaay, nga defaraat ko bu baax a baax. Duñ def daal lu dul kontaan, wax dëgg Yàlla kontaan rek lañ def lay Matar.
Waaw maam naan mbaa Abba ñëw na.
Waaw, Abba xam naa dina ñëw, mais xam naa ne dina bu ma génnee fi léegi dinañ déggante man ak moom. Xam naa ne xam nga ñun ñee bëri, ñàkkul ne mu ngi ñëw fi xam ne gisante woon incha Allah. Mais kontaan naa, jërëjëf lay Matar.